Déglu.
Ak wax wax nañu.
Waaw, j'avais l'impression que peut-être il y avait des éléments nouveaux wala wax na fi loo xamante ni. Maintenant li si des acteurs politiques, ñun ñëpp d'accord nañu. Ousmane Sonko lu ne la wax fii muy nekk ci opposition bi, terewul les gars l'ont accepté. Donc un acteur politique qui parle de venir d'appeler, mais c'est un acteur politique. Je pense que yooyu du véritablement du loolu la ñuy xaar avec ce régime là et malheureusement on est en compte de retomber dans nos travers yi nga xam moom la ñu xam. Voilà, et c'est vraiment fort regrettable, Fatima.
Modou, jëm ci grève bi ak njeexital yi mu am.
Ñett dee ngi ni grève jigu leen, muy ñu yor suñu kaaraange, ñu yor suñu paj ak attekat yi, muy ñiy grève tey, parce que daa doon ñetti kuréel yoo xamante ni si suba gu nit ñi xëyee da wutali leen, nit ñi leen di soxla, ñoom it ñuy soxla nit ñi. Ki yëngu ci wàllu wér-gi-yaram, bis bu Yàlla sàkk nit ñi wére di wut si ko. Ki yor kaaraange, bis bu Yàlla sàkk nit ñi wut si ko pour bëgg a dolli seenu kaaraange wala di boole wala kuñ boole muy ñëw. Ki nga xam ne mooy àtteet, bis bu Yàlla sàkk mu am lu mu àtte, mbaa bu àttewul takk sëy, mbaa bu tëkkut sëy tekki sëy, mbaa bu tekkiwut sëy nit juddu, mbaa bu nit juddut nit faatu. Kon ñooñu moom grève waru leen. Waaye Fatima, grève bii dafa am beneen njàngat mu ci nekk. Premier ministre dafa génn na waa yoon defuñu yoon. Ñiy opposé chaque jour nga dégg ñu ne réew mi amul yoon. Waa yoon xëy grève. Lu tax ngeen grève? Yéen ñëpp nee nañ yoon amul. Da ngeen waroon daje waxtaan, fexe yoon am ba pare ngeen doog a laaj seen àq. Premier ministre nee na réew mi amul yoon. Sénégalais lam daa bi na réew mi amul yoon. Ñu yor yoon xëy grève. Du ngeen daje waxtaan ba pare ba teg yoon ci yoon ba noppi doog a grève, laaj seen àq ak seen yelleef. Xanaa nit ñi ñoom amuñu àq? Abdou Nguer mi ñu téye waroon koo déglu démb ak tey, dossier avancé, amul àq. Père Moustapha Diakhaté mi nga xam ne tooñul saagawul, da doon jàngale, ñu jël ko yóbbu kaso. Mag mu xam état lool, yàgg dundu état, état def ko li mu doon, mu yàgg jariñ réew mi, xëy bis di jàngale ñi nga xam ne ñoo ne ci palais bi, doon leen tegaat ci yoon bi, muy mag moo xam ne dañ ko war a woowoon, defal ko, sargal ko, tatagal ko, ñu téye ko ca kaso bee. Ñu ne lu tax? Ñu ne daa am ñu grève, moom amul àq. Jibi Njaay mi ñu téye nga xam ne dañ ko yóbbu flagrant, dañ ko waroon àtte ci lu gaaw, benn fan ñaari fan, ñu yóbbu ko ba le 9, amul àq. Basirou Fofana bi ñu renvoyé ba le 9, amul àq. Waaye yaa xayti mulaana wala àq ak yelleef moom daa am rek ñu ko moomee, am ñu ko war a ñàkk. Da ngeen maa déggul, ci réew mi la xew. Ousmane Sonko moo génn barki démb na yoon deful yoon. Ñiy opposé chaque jour yaa ngi leen dégg ñu ne yoon amul. Bougane nekkul ciw yoon, dem di dimbali ji ñu néew doole, ñu mën na am comme nawet bi, comme ni mu tawee tey.
Ñu jàpp yóbbu prison.
Al comme ni mu tawee tey, banlieue baa ngi commencé ci mbënn fi mu toll nii. Bougane mënoon naa génnaat di demaat, yoon karaat ko, jàppaat ko, yóbbuwaat ko ci loxoy yoon, mu téyewaat, mu tëddaat 11 jours ci waa yoon. Amul àq.
Moo tax mu war a xam boppam it toog.
Ndax amul àq? Ndax nit ki moom amul àq? Dafa am rek ci sénégalais yoo xam ne.
Waaye kay gars yi ñu ngi koy laajte rek.
Ah déet, dama ne comme dañ koy karee fu ne.
Est-ce que mujjeewu leen bàyyi ak seen réew?
Ma laaj ma ne la nee na day wut dépense.
Kese kese, loolu la wax.
Dinaa expliquer fi mu nekk bu ñu ma ko mayee.
Te it ci loolu la ne.
Danaa expliquer ci li mu nekk bu ñu ma ko mayee tey. Ndax ñooñu amuñu yoon, amuñu àq ak yelleef ci seen yoon? Waa léegi yoon xëy benn bis ñu ne waa yoon ñoo grève. Premier ministre nee na réew mi amul yoon.
Yoon di grève.
Dégg nga, premier ministre moo ne réew mi amul yoon, ñiy opposé na réew mi amul yoon, sénégalais lambda bi na réew mi amul yoon. Waaye duñ dajaloo ñoom ba fexe ba yoon tego ci loxo seeni loxo, tego ci yoon ba noppi ñu doog a laaj seen àq ak seen yelleef. Dañuy xëy rek naan yokkal leen ñoo, formé leen ñoo, jox leen ñu, ba kañ? Fexe leen.
Mais ce sont des revendications quand même, des revendications légitimes et lu yàgg aussi, hein, parce que ñoom greffier yi, voilà, xam nga ñoom duñu àtte.
Dama ne.
Greffier du àtte.
Waaw, mais dossier yëpp dossier yëpp ñoom ñoo koy superviser, seen loxo lay jaar.
waaye ñoom ci seen loxo Waaye itam ñuy sàkku ñoom itam ñu daal di leen di revaloriser aussi, hein, c'est un statut boo xamante ne moom lañ soxla te yàgg nañ ko di ko
Bañalu ma leen, seen àq ak seen yelleef la, waaye ñun dañoo amut àq ak yelleef.
Am ngeen kay.
Ah, premier ministre génn nee na yéen ñi ëmb yoon amul xaj ak seen, réew mi amul yoon. Ñun ñi ñu ci bari ci ñun dañ naan yoon doxalul yoon. Ñoom ñu xëy na grève nañ, lu ko waral? Dañuy laaj suñu àq ak suñu yelleef. Waaye ñun amuñu àq ak yelleef. Ah kay, njëkk leen ñoo jox suñu bos, ñu jox leen, mu doon ab joxante, jox plus jox égal ñëpp bokk am. Beneen bi ci des, Bougane ñi koy laajte.
Gis nga, Bougane mooy homme politique boo xam ne, Fatima, am na média, am na télé, macha Allah, am na rajo, am na journal, waaye mooy homme politique bu gën a néew communication. Xam nga lu tax? Jëfam rëy na lool, waaye tey bu la Yàlla nattoo nga xam li mu jëf mu rëy lool, nga toogoon ci télé bi di ko wax, kii seetaan, xam nga lu muy gëm? Mooy kii employé Bougane buy wax la, buy wut lu neex Bougane. Pourtant Bougane a ngi tabax ay école pour xale yi jàng am xam-xam, ëllëg mën a yor réew mi jariñ ko. Bougane a ngi tabax ay daara di leen dundal, ma xam ci dara, ay donga di fa jàngee pour am xam-xam, ëllëg ñu mën a yor réew mi jariñ ko. Bougane a ngi defar ay hôpitaux pour ku wopp dem fa faj. Bougane a ngi làqatu ñu ket ibbi kañot ci ku wopp matul, mu def ci ay millions na pat na mugg ak moom. Waa loolu duñ ko wax. Ku toog fi wax ko ñu ne emploi Bougane buy wax la. Tam am waxukaay, ki amul waxukaay sax nga xam ne du def dara, te chaque jour nit ñaa ngi koy créer lu mu def. Waa barki Dembo Ndiaye dégguñu ko dem Siin, ñëw na signé na ak waa Mercedes. Mercedes, marque Mercedes. Ba entreprise bi war a tijji fii. Ay nitam di ko waxtaane. Waa ku ma sa dégg lii?
Signé nañ ko 2017.
Déedéet, siin daa am moom marque Mercedes. Allemand yi moom ko nga di ko signé ak ñoom. Waa lu xew?
Mercedes Allemagne.
Léegi dem nga bay créer nit ki lu mu deful. Bougane miy def, dëkkee def, guddeeg bëccëg, suba ngoon muy def. Boo toogoon fii di wax lu mu def, ñu ne emploi Bougane buy wax la. Yéen waa Gëm Sa Bopp, jóg leen takkaayu, takk seen digg, dem ci média yi. Waxal ko li mu def. Jëratul nëbbu. Bu mu doon bu leen ko tuddee ci social. Bu demee xoolal, ñett a ngi nii, kenn du ko denc. Boo ko dencee mu jëm kaw. Ngelawalu gileem kaw la jëm, kenn du ko denc. Jeeg buy taal cuuraay, boo ko dencee bu ànd bi gillee mu saxaar, ñëpp jot ci. Ab néew boo ko dencee bu péetee xeeñ. Politique kenn du denc la cay dem. Li Bougane di def, bu leen ko tuddee ci social, tuddee leen ko mbirum politique, gën di ko siiwal, parce que ñi deful dara ngi yor seen làmmiñ di wër di wax te amuñu média. Waaw, su demee ba moom Yàlla na too ko mu am média, mën a employé lu toll ci réew mi parce que lu ëpp 500 personnes, mën a yor seen salaire, di ci góorgóorlu kemtulaay kattanam, boole coog yemu ko fu bérébu fu nit ñuy fajoo, ma ngay jéem a def kemtulaay kattanam fi gën a sori ci réew mi, ma ngay jéem a yaxanal lu mu gàtt gàtt gàtt, fexe ba am budget boo xam ne teg na ko di jéem a faj ñenn ñi, ma ngay jéem a góorgóorlu kemtulaay kattanam, fexe xale yi jàng ci école yeeg ci daara yi pour am xam-xam. Waaw, boo ko waxee ñu ne employé Bougane bul wax la. Déedéet, lu way waxadi waxadi, boo gisee nen na nela ngi. Loo ñàkk siñ ñàkk siñ, boo lakkee sa bëñ feeñ. Ku tëb dal ci xal, dese nga beneen tëbin. Fatima, grève baax na loolu, wala bala ngaa laaj sa àq, ñi nga jàkkaarloo nañ jot seen àq ba pare. Loolu mooy dëgg.
Merci beaucoup Modou Fall si kàddu yooyu nga xamante ne foofu la daaneel. Dañuy desandi ba tey ci li jëm ci wàllub yoon ak ñi nga xamante ne mën nañ wax ne ñoom ñooy les magistrats. Gis nañ tam attaque bi nga xamante ne premier ministre defoon na ko ci seen ndodd, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di les magistrats. Waaye nag li ci gën a jaaxal ñu bare bari bokk na ci nopp bi nga xamante ne amaana nemmeeku nañ ko ci ñoom, te itam génnuñu àddu ci mbir mi. Alors te ñu gis ne réaction yaa ngi jógee ci côté bu nekk ci homme politique yi, mais également ci ñi nga xamante ne peut-être seen xel màcc na ci wàllub yoon, ba ci kile di Boubacar Ba bu Forum du Justiciable jàpp ne précédent dangereux, président.
Mais est-ce que war nañ leen waxal?